Babacar Ndiaye 20 at ak Serigne Fallou Camara 22 at, tey jilee la ñu leen waroon àtte ca tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru. La ñu leen toppee mi ngi yem ak acte contre nature. Ni ko Les Échos di xamle nag, bésu 16 ci weeru mai gi ñu weesu, ay boori 18 heures la ñaari gune nag dem plage yu Wakam doon fóonante. Ku ñu naan Fallou Mbaye doon doxantoog xajam foofu moo leen bett, daal di woo agent ya ne woon rek ca rond point ba leen gën a jege. Takk der yi dem ca bërëb ba, daal di fekk Babacar Ndiaye ak Serigne Fallou Camara na leen seen ndey jure woon ñuy sëy. Ñu jàpp leen nag yóbbu ca kanam l'enquêteur yi, ñu nangu la ñu doon def. Boubacar Ndiaye nag di ab étudiant en infographe ca lycée Maurice Delafosse, xam ne nag bés bi fi di am da doon ñibbi këram ca Castor, mu bawa Wakam jël yoonu corniche bi, waaye nag dafa jaar plage mosquée de la Divinité, daje fa ak Fallou Camara muy réviser ay kuuram. Ci saa si la ko foon ci loos, moom it mu nangu ba dee. Ay simili ci kanam nag, gannaaw ba ñu waxtaanee, ci la ñu simmeeku nekk di fóonante. Moom Serigne Fallou Camara nag daal di dëggal la nga xam ne ni rek xarit bi wax na ko. Ma nga nekk étudiant ca ISEP bu Thiès, nekk di def stage ca Optix CBS. Dëggal na loolee Babacar wax, waaye nag l'enquêteur yi dañu ni rek dañ leen fekk ñuy sëy.